Jërëjëf Abdou Top, jërëjëf Jacques Oumouane Préra. Donc dañuy daal di jël li nga xam ne rek moo di suñu tampon fait divers, mu daal di ñëw nag daal di gën a yaatal moom son yi bu.
Jërëjëf su koy Mbaye, comme ni ñu ko daan defee, xam naa ne ñu jël ko rek lu toll ab diir rek daal lay dollewaat li nga xam ne mooy léngay ci wàllu rubrique bi. Tey nag rubrique yi wala bokk fait divers yi daañu jël ñaar, Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne moom mooy wàllu luyaas yi. Cheikh Yérim Seck de ñaari xalil saa yu masaana wax, Sénégal yëpp dañ naan ay waxam jali muus la. Boo toogee tuuti rek wala boo sullee am loo ci gis. Mu nekk borom xam-xam, ñu nangul nañ ni borom xam-xam lañ ci domaine bi mu nekk. Dañu dégg mu wax àjjuma bi ñu yeewoo, revue de presse nañ ko, ñu ni Cheikh Yérim de nee na élection yii ñu jëm de, boo sàggantul waa ji dana ko yóbbu ba 2024.
Ah.
Waaw, ñu ni nag waa ji xam-xam la wax wala dañ koo déey wala li mu wax, yow ban jàngat nga ci am? Est-ce que jàpp nga ni pousser élection boolewaat ko mu nekk benn war na mën a nekk?
Waaw, jërëjëf Soy. Dañuy wax ne rek, est-ce que du li mu wax doonul li ñuy wax ne naar bu ndaw lu bu wax rek ca xayma ba la ko déggee?
Waaw.
Mën na am.
Mais nga bàyyi xel nag borom xam-xam mooy wax.
Waaw, d'accord, loolu duñu ko weddi. Mais comme li ma la wax aussi de, jar naa bàyyi xel.
Waaw.
Naar bu ndaw lu mu wax, mën na am ca xayma ba la ko déggee, tëbul rek wax. Te nag ci benn côté da nga koy jox dëgg. Xam nga lu tax nga koy jox dëgg? Lii ñu gis muy raam jëm ci ñag bi, bés bu fa amee kër, lii mu wax ni mën naa ne. Xam nga lu tax? Dañu gis ne naam feebar am na.
Waaw.
Feebar doon nattu bi Yàlla. Mu koy wàccee ci coobareem saa bu mu ko neexee, ak waxtu wu mu ko neexee ak fa mu ko neexee. Feebar am na, kenn laam-laameewu ko.
Waaw.
Waaye nag na muy doxee fii ci Sénégal doon loo xam ne ëlëm nañu bari. Ñii gëm, ñii gëmuñ. Lu tax gëmuñu? Discours ba ñuy tenir du début à la fin. Mu mel ni ku yor sa volume. Bu la neexee wàññi ba zéro, bu la neexee yokk ba 100. Période yi nga xam ne dañu koy yokk ak période yi nga xam ne dañu koy wàññi. Est-ce que nag li tax ma ne la lii raam jëm ci ñag bi, bu fa amee kër, lii mu wax ni mën naa nekk.
Kon da nga gëm ni kon waxam ji feebar bi la ko bëgg a jiiñ?
Tey imaginel.
Waaw.
Ñu dem ba jub élection yi, ñay yokk yokkaat. Gëmloo sénégalais yi ne dajaloo mënatul nekk, te dajaloo fu mu amul rek élection mënu fa am. Parce que ku wax élection wax dem ca mbañ gàcce ga. Ku wax élection wax dem ca bureau de vote. Ku wax dem ca bureau de vote di nga ñëw, Masamba dina ñëw, Mademba dina ñëw. Léegi nag dajaloo am, ñu ne la loolu mënatul nekk parce que feebar bi yéegaat na ba tel niveau. Kon donc dañuy obligé pour ñu fomm loolu, parce que nag sama bopp ma la gënal te bañ naa la te bala nga ne naam ne fa.
Ayca, jërëjëf. Ma jigéen, bu ñu déggee Xalil su waxee nag, man damay jàpp ni ba léegi daal am na lu mu fàtte. Muy Cheikh Yérim su waxee, man damay jàpp ni bu nee amul, su dee naar bu ndaw ba lu mu wax ca xayma ga la ko déggee rek, mooy waa ji parewul. Mais gëw ma ni feebar moo tax, parce que Alaaji laa déggoon keroog àjjuma muy wax ni am na événement yu bari yu ñu fi amal ci biir Covid bi, kon feebar warut a tee ñu daal di def suñu élection. Kon jàppoo ni waa ji ci boppam xëy na dafa parewul?
Waaw, feebar ba mu tudd de wowul nekk prétexte, parce que li Cheikh Yérim Seck wax sooy bu du moom moo ko njëkk a wax. Déggoon nañ ko fi lu yàggul dara, nit ñi doon ko laam-laamee ci suuf. Peut-être moom daf ko révéler ci kaw rek, mooy ñi nga xamante ne nii suñuy wax dara ci suuf rek, ñoom ñooy oser génn wax ko ci kaw. Mais lii warul tax ñu jàpp ne peut-être comme ni mu ko waxee nii rek, sénégalais yi dinañ ko nangoo noonu, parce que sooy bu ba ñu gisee ni mandat ñi nga xamante ne ni ñoo di maire yi mu jeex, kenn xamul kañ la woon. À chaque fois ñuy pousse di pousse di pousse ba ñu ne bii nag sénégalais yi ñoom d'accord nañ ne du ñu nangu sax ñu pousse ko, waxasumalaak nag muy jëm ba 2024 ñu ci boolewaale ay législatif, bëgg a jël présidentielles yi ak législatif yi ak local yi, bëgg ko daxañ rek boole ko ci benn benn bés. Li kiy wax rek moom mooy am. Gis nga parfois mbir su xewee dañuy jël ay feebar wala ay mbas, ñu ne diw lii moom moo tax, ñu ne feebar bi moom moo tax du ñu mën a def yenn yi, te pourtant ñoom seeni ay programme ak niñ ko bëggee, selon ñoom niñ ko bëggee dañ koy doxalee noonu. Mel ni comme ñun sénégalais yi wala ñi nekk ci opposition bi, ñoom la feebar bi war a dal, wala ñoom su seeni programme amee feebar bi dafay wàcc, ñii suñu génnee ñu ne feebar bi yéeg na. Kon donc dañuy dem selon ñoom ni ñu ko bëggee, te loolu nag vraiment sincèrement sénégalais yi, comme ni fi xewoon mars passé rek, dootuñu nangooti yenn yi nga xamante ne ni ñoom ñu ngi koy doxalee selon si seeni ay bëgg.
Mais pour say élection lu ci yoonu sénégalais?
Mais si, parce que sénégalais yi ñoom ñoo sonn déjà si kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo jiite gox yi, seeni mandat jeex nañ, teewul ñu ngi toog ci mairie yi di doxal, di lekk xaalis bi selon ni ñu koy waxee si biir journal yeeg yu ni mel. Moo tax ñoom Dañu yàkkamti élection yu jot ba ñu voté fal ki nga xamante ne nii moom moo leen doy. Moo tax ma ne la sénégalais yi ñoom duñ ko nangu.
Duñ ko nangu.
Voilà.
Ayca, mi ngi doon duñ ko nangu suka. Ndax jàpp nga ni sénégalais war na mën a man ci man dara ci élection yi ñuy pousse? Parce que defe naa ni njiitum réew bu jekkul la koy faral di waxee, du def tëgg ay élection bu fi feebar nekkee wala kees gi amul xaalis wala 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 wala. Est-ce que jàpp nga ni war naa mën a tëgg ay élection ci jamono yi?
Instant bi ñu toll.
Waaw, jàpp nga ni Cheikh Yérim daal lii mu wax nii danañ ko dund?
Man, pour man, Cheikh Yérim lii mu wax ay wax la rek nii. Président Macky Sall lu mu bëgg a def da koy def. Kenn mënu ko, mënulu ko ci dara, même bu ko ci xale yi sonalee. Moom Sall fi mu toog la toog, def li ko neex, di wax li ko neex, di ko di njiiba jalde. Xam nga nit ñaa ngi nii di am ku ne di génn sa parti kii nii nii nii, loolu frais ñeenteewu ko. Moom président Macky li muy def dina ko def. Bu fekkee kii Cheikh Yérim lii mu wax nii daf ko dégg, lii day am. Kon donc ji ko dara du ci am, ndax président Macky, wax dëgg Yàlla, pour man pareegul sax pour jóg ci li nga xam ne rek moom moo di réew mi.
Élection day am. Loolu nga foog?
Président Macky Sall du bu fekkoon pare na pour génn ci réew mi, dina wut avion bees.
Non, pour doog fi bàyyi état Continuité la.
Pour lan? Moom pareegul pour génn 2024, dafay def ak day làngoon ak nit ñi. Ba pare maire yi nii tamit ay kii lu ne fi am de. Dëkk bi fi mu ne nii, instant bi ñu toll, métti na métti goo xam ne dama fekk si maa jigéen wax xale yi namatuñu dara. Moom bu fekkee élection maire yi moom da ko bëgg a jël àkk moo ko ne du am. Bu génnaatee am na lu mu ñamoon te kon da koy ñamaat ci réew mi.
Da koy ñamaat.
Ok.
Ah waa, ayca, mun da koy ñamaat. Lu ci mën am daal, nee na la amoon moom du amaat. Loolu moom c'est clair.
Day amaat ndax xale yi léegi dañoo am mat goo xam ni lu nu bëgg a def dinañ ko def.
Ayca Ndiogou, noo jàngatee mbir yi?
Waaw, ni ma ko jàngatee, man de dama jàpp ni politique moom lu ne da ciy faral di am.
Lu nekk.
Waaw, xam nga bu ñu waxee opposition wax pouvoir, ku ne dafa am rôle boo xam ni moom nga war a jouer. Parce que opposition li ko yitteel mooy li pouvoir yor mu jëli ko, pouvoir li ko yitteel mooy li opposition bëgg bu mu ne. Léegi nag ci kaw loolu, que ni élection dina am ak du am, di Cheikh Yérim wax, wax la joo xamante ni bii rek lu ñu juñu jaare la ci moom la ngir mu jàllale ko. Maanaam ab lantinoor la buy jàllale ak diw.
Ku toll ni Cheikh Yérim, jàpp nga ni war nañ ñoo nekk?
Waaw. Non, lantinoor la rek parce que loolu mooy métier am.
Mais ponkal la ci kii bi.
xibaar Wala déedéet, taskatu xibaar mooy lan?
Waaw, mais taskatu xibaar, mais investigation.
Taskatu xibaar mooy kuy jàllale xibaar.
Mais moom journaliste investigation la.
Non, waaw, mais mooy lantinoor rek. Ba tey lu ci mën a doon.
Waaw, moom lu mu dégg rek
Waaw, mais dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne Xam nga ni saa waxee dafa am loo xam ne yóbbante la.
lantinoor la buy jàllale ak diw. Non.
Mais par man moom day gëstu li muy gëstu ba pare doo ko wax.
Waaw, mais gëstu yëpp dañ koy wax Wala déedéet.
Liggéey loo xelam. Waaw.
Dañ koy wax mu jàllale. Taskatu xibaar la.
D'accord.
Maanaam day gis ab xibaar jàllale ko, muy ab lantinoor buy jàllale ak diw. Léegi nag diw gii mu jàllale.
Diw.
Ku muy niinal. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ war a lijjanti. Maanaam kan moo ciy jariñu? Ndax opposition moo ciy jariñu wala pouvoir moo ciy jariñu? Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ war a lijjanti. Mais jàpp naa ni li Cheikh Yérim wax nii dafa war a tax opposition bi nag gën a amal taxawaay, parce que nag mënumaa bëre koo xam ni dañu teg ay charte, jàpp ay date.
Waaw.
Mais su ko neexee moom mbër mi pousse date bi ne bii du arrangé wu ma. Promoteur bi du wax de. Promoteur bi mooy constitution bi nga xam ne bi moo tëral li nga xam ne mooy date yi ñu wax ne ci yii calendrier électoral dafa am. Calendrier électoral boobu nga xamante ne bi nag moo wax ne date yi nii la, fii lañ war a defee, fii lañ war a defee. Mu am kenn ci mbër yi koo xam ni moom saa yu ko neexee pousse date bi. Ne pareegu ma. Sama sëriñ dafa loolu, sama sëriñ dafa lii, fi mu toll nii dem naa fële waaye fekk ba fa sëñ bi. Donc du ma mën a guma bëre léegi, donc dama koy pousse ba mën a bëre. Léegi nag beneen mbër bi moom ndax dafa war a taxaw ne yàcc rek di xaar kii pare ngir mu soog a mën a bëre?
Kan mooy beneen mbër bi?
Mooy opposition. Ndax moom dafa war a taxaw bàyyi mbër male moom lu ko neex mu def ba dem ba jekk ba léppam pare mu ne voilà mën naa sëgg bëre, boo bëreeg moom mu rey.
Waaw, mais kii mooy programme nag, bul ko fàtte.
Kii programme, kan mooy programme?
Mbër mi fi ne, mbër mi ne ci roi bi.
Mbër mi programme wut.
Kuy programme?
Calendrier électoral dafa am yoon.
Mais bu ko neexee mu pousse ko.
Non.
Kon kay mooy programme.
Non, waru ko pousse, mënu ko. C'est que xam nga loolu mooy opposition bi joué wut rôle am rek. Bu joué woon rôle am dëgg, c'est que waa ji dafa amut opposition bu ko lëjal. Comprendre nga? C'est que loolu mooy problème bi. Mais bu amoon opposition bu dëgër dëggantaan du doxee mbir mi nu ko neexee, mais dañ koy def ni parce que yow koo xam même sax bu ñëwee sax li ñu mën a wax sax mooy ñaari équipe bu ñuy fubal.
Waaw.
Tey jii bu Sénégal demee beneen équipe am na droit entraîner ci terrain bi, xool terrain bi, fichier bi sax boo nee ma xool fichier bi ñu ne la ñoo lànk doo ko xool, xooloo ko, dimbali ñu, da ngay mën a bëre bëre, mënoo bëre nga abal ñu.
Ak loo ciy xool.
Loo ciy xool.
D'accord.
Moom moo xam lépp.
Ok.
Léegi ngay bëreeg mbër mu mel noonu.
Mbër moo xamante ni bi moom tak defar na lépp. Léegi bu ko deexee terrain bi fii mu def fële pax, fee mu def fële kii, bu fa xam na ay jouram, xam nañ lépp, mais boo bëreeg moom mu daan la.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne mooy problème.
D'accord, léegi foofu nga baal ma bala ngaa jàll, da nga wax fichier bi tout sànq.
Waaw.
Sama xel dem ci suñu maam Ablaye Wade.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci élection yi, élection présidentielle yi.
Waaw.
Dane woon fii ak président Sall mi ngi bàyyi nii fichier bi.
Waaw.
Ku mu bëreel daan la. Te moom mi ngi jëm ci ay élection, nee na def na coalition. Noo jàngatee wax jooju ak li xew?
Waaw, c'est que xam nga Ablaye Wade moom li mu waxoon, maanaam bi mu ñëwee.
Waaw.
Macky la jàppale.
Non, jàpp.
Waaw.
Mu ñëw ni dafa estimer Sonko, mu ñëw photo ak moom ni ni dafa estimer Sonko.
Loolu wax la joo xam ni wax la joo xam ni wax la rek.
Ah, loolu wax
Mais le fait que PDS ne boycotté leen.
Waaw.
Loolu mooy wane ni Macky moo ciy jariñu.
D'accord.
Waaw, parce que loolu mooy li ne quoi, parce que bu fekkoon ne Ablaye Wade ñëwoon na joxoñ dëggantaan ne day jàppale Sonko.
Waaw.
Bu boobaa mbir mi du demee noonu.
Kon waa ji premier tour lay kii club.
Non, kon waa ji dina dem deuxième tour, te bu demee deuxième tour ñu gañe ko.
Waaw, man dama Premier tour lay.
Donc loolu la. Donc deuxième tour bu boobaa ñii di njaaba njalle ci diggante bi yëpp doonu ñu woon njaaba njalle, mooy ñoom Idrissa Seck ak ñooñu nga xam ne ñu ngi doon wëndeelu.
Ñoom
ba tey jii ñu naan ay ñooy soow.
D'accord.
Comprend waa ji di doon mburu.
D'accord. Léegi kon affaire bi lépp daal fichier bi la.
Donc li am Li am solo dama ne. Non, li am solo ci waxu Yirim bi.
Waaw.
Man li ma wax mooy opposition nañu taxaw taxawaayu opposition, taxawaayu kuy xëccoo. Mais nii ñu taxawee nii.
Dëggal ko. Te dëggal ko.
Bu dee dañuy taxaw waa ji di teg mbiram ni mu ko neexee, saa yu ko neexee lay bëree, saa yu ko neexee lay doxalee. Ah, bu bëreek ñoom du lay tooy ca ñoom lay jóge.
Di wut ku mu def Gloria.
Dëgg la moom.
Kon buñ puusaatee fekk na ba bu poussé rek mooy pare.
Non, waruñu, non, parewul.
D'accord.
C'est que waaye day xool bu jekkandee, xam ni jekkut.
Mu wax leen.
Bàyyi ba léppam di kii muy soog a wax ne damay bëre.
Xanaa kon mooy jekku mbër mi ba pare doo koo laaj.
Waaw, dalay jekku ba pare. Waa ji non seulement dalay jekku ba kott la ba jëm def la trois appuis Ne nañ bëre.
Ba yanu.
Dalay doon.
Léegi bu ngay arbitre naan prix muy mëpp sa kaw ngay quatre appuis ñu ne daan na la.
Dëgg la.
Donc loolu la.
Ayca, aha, waaw, ñu dem.
Opposition bi ñu nekkee nii.
Waaw.
Xam nga ki defar, ki dem ndugg am soowam, ndugg mburoom, di xool Gloria bu mu ko sàppalee. Boo nooyee bopp tuuti mu def la Gloria bi.
Waaw, dëgg
ba pare yootu keneen def suukar.
Ba mu demee Thiès Ba mu demee Thiès mu wax.
Bu ko defee njabaam mën a neex. Waay.
Mburoog soow am, mburoog soow a ngi fi.
Te Gloria baa ngi ñëw.
Waaye des na Gloria.
Gloria.
Kon donc am na lu mu dank fanaanal.
Ayca.